Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma am benn waxtaan mu ndaw rek bu may waxtaan, parce que dañ may laaj sa diggante ak Souleymane Ndoye naka la demee ak lan moo tax andi ñagas-ñagas bi. Waaye ñagas-ñagas bi dinaa leen ko xamal tey jii. Yàlla mi ñu tiim xam na ne man daf ma moom moo ma yëgal, moom Souleymane moo ma oo si sama portable. Bi ma oowee, mu ne ma dañu am réunion. Ma ne ko fan? Mu ne ma local. Ma ne ko incha Allah dinaa ñëw. Waaw, léegi man ma ñëw. Bi ma ñëwee, ñëw naa presque 10 minutes, 20 minutes, Baye Diène doog a ñëw. Waaw, léegi ñu ba dem si réunion bi, vraiment waxtaan nañu réunion bu pare. Ah, léegi man ma génne ñene man léegi daal man maa Baye Diène ñoo àndoon, Baye Diène bii moo ñëw. Te wax dëgg Yàlla, ñoom xam nañ ne même moom Souleymane am na rakku papa mu nga fa woon bi ma naan Baye Diène Sembène mënu leen a ñëw tey jii rek bëgg lim ngeen jël ko, c'est pas possible. Waaw, kon bu ñu demee bu mu yàgg ña jékki-jékki waxtaan, ah, ay militants yooyu xamante ne du ñu wax dëgg, ah, ku si nekk yaa ngi jéem a xëccoo pour am place. Man dama dépassé xëccoo pour am place. Man Souleymane maa ko jiit si politique, Maar maa ko jiit si politique, Albé maa ko jiit si politique. Damay wax ne Tëngéej fi mu toll, bu ñuy wax politicien bu mag, dama ne yéen ñëpp maa leen jiit si politique, maa seen ancien si politique. Loolu moom xam leen ko. Man Mbaye Jacques Diop laa daan liggéeyandoo, maa ngi woon cabinet maire. Man Ngone Ndoye, Mbaye Jacques daf ko daan yónni si man. Kii Seydou Diouf, Mbaye Jacques daf ko daan yónni si man. Man maa leen jiit si politique, gën leen a xam politique. Man Moussa Mbaye ak Mbaye Jacques Diop dañ ma daan xëccoo. Pape Moussa bi mu may takkal montre en or boobu, je suis très jeune. Da ngeen di ay xale nag, xamagu leen dara, mais ñi fi ne ñëpp maa leen gis si politique, maa leen gën a xam politique. Maa ngi woon cabinet maire Mbaye Jacques Diop, fa la Mame Mbaye Cissé Mbengue nekkoon doon liggéey si cabinet bi. Man Mbaye Jacques xam naa ko bu baax, parce que daa toll nay temps bu ma saana liggéey guddi gi, daf na man Mame Mbaye Cissé Mbengue, yow bul wàccee, damay nekk ak moom ba 4 heures du matin, mais ñi si des ñëpp dañuy wàcce dem seen yoon. Loolu moom defe naa leer na nañ, parce que man du ma wax lu dul dëgg. Lépp lu ma la wax rek dëgg la, parce que ëllëg Yàlla daf may àtte. Waaye daal li ma la mën a wax ci Souleymane mooy man li ma gën a métti, waaye daf moo ne dafa oowaa Sangalkam, maanaam kii fa xamante ne moom la fa Omar Gueye bàyyi, naka Mame Mbaye Cissé Mbengue mu ngi ñëw, bu ñëwee ngeen may ko benn terrain. Billahi wallahi tallahi, ma yàq samay nelaw yëpp dem ba Sangalkam. Ki nga xamante ne moo topp si Omar Gueye xamal na ma ne Souleymane Ndoye ootewaat na fi, waaye nee na bu ñu la jox terrain bi. Waaye Yàlla nee na ku tas yaakaar yi ku la yaakaar, man Yàlla ma tas sa yaakaar. Waaye daal na xam ne man yaakaaruma ko, en tout cas Yàlla laa yaakaar. En tout cas maa ngi jàppale président de la République, te li may def nii man awma lu ma siy làqatu, man manuma see siis, parce que maa ko gis si président fuuf. Ñoom nag ay débutant lañu, nañu teey te xam ne man maa leen gis ci politique fuuf. Man bi may politique, politique guñu. Man en 99 la ma Mbaye Jacques yóbbu si mairie bi, ma di fa liggéey. Jamono yooyu Parti socialiste moo fi ne. Waaw, Parti socialiste moo fi ne. Man dama nekk ak xale teel a politique. À l'âge de 17 ans mu ma fekk maa ngi politique, parce que dama juddoo si kër politique. Suma papa 81 la ko Kora yóbbu woon màkk. Man politicien du ma politicien bu ndaw. Ñoom ñëpp maa leen jiit si politique. Tey Tëngéej boo naan kan mooy ancien si politique, kan moo fi jiitu à part mag ñi, kan moo fi nekk koo xamante ne ki moo jiit si politique, dañ lay wax Mame Mbaye Cissé Mbengue. Parce que bi may ut suma parti di ko tuddee PAP, parti pour assistance du peuple, damay wax ne boobu ñoom xamaguñu politique, ña nga ay Europe di liggéey. Man dara feesul suma bët. Waaye nag suñu borom dafa am lu mu wax. Suñu borom dane kii nga xamante ne wax dëgg Yàlla day lekk, maanaam kii xamante ne tey ji dañ lay ger, kii ñuy ger ak kii ger yëpp bu ñu deewee safara la ñu jëm. Nañu moytu ger. Man alhamdulillahi rabbil alamin, ndax man suma dëkk ñëpp maa leen defaral carte d'identité. Man suma dëkk bu ñu feebaree dama leen di taxaw. Waaye doo toog ba politique ñëw nga ñëw ak say 100 000 francs, say 200 000, yaakaar na yaa rey guy gi, yaa ngi nax sa bopp de. Toog leen ba dernier ngeen di xam ne kenn du Mame Mbaye Cissé Mbengue. Salaamaaleykum wa rahmatullah.